Waaw, jaajëf suñu ami internet yi, dañuy ñëw tey indi leen benn information ci mbirum football. Ki information bi mi ngi concerné côté arbitrage. Dafa am benn arbitre bu ñuy woowee Eduardo Iturralde, moom ancien arbitre wu espagnol la, mu ngi bàyyi arbitre en 2012. Moo wax tey nag ci benn ci biir réseaux sociaux yi benn wax boo xamante ne bon, ñëpp concerné woon na ko ci arbitrage, parce que nee na boo jëlee lu mel ni Espagne, 90% arbitre yi ba Real Madrid la ñu faral, 10% yi ñoom ñoo faral Barcelone. Waaw, nee na parce que arbitre yi ay nit lañ, dañuy far. Te Espagne, li population bi bëgg football yëpp, ñëpp ñëpp ñëpp, Real Madrid mooy seen équipe à 90%, 10% yi ci des ñoom ñu ngi far Barcelone. Waaw, loolu la jàllale tey ci émission bi nga xamante ne moom lay def ci benn chaîne de télé bu ñuy woowee foofu Cadena Ser, ci émission bi ñuy woowee El Larguero. Moom moo fa wax jooju daal ne arbitre yi dañuy far, ay nit lañ, dañuy far. Te Espagne nag football ñaari club ñoo fa nekk, Real Madrid ak Barcelone. 80%, 90% yi Real lañ far, 10% yi far Madrid. Waaw, loolu moom la fa génne. Te mu doon arbitre boo xamante ne dafa yàgg di def genre yi wax yu mel noonu. Te ñu ne woon dañ ñëw partager information boobu ak yéen. Jaajëf et à la prochaine pour de nouvelles infos foot.